Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Wax leen ni am naa liberté pour mun a bëre, ñu yëkkati seen xaalis jox ko. Bi ñu toogee fi tam, leeral nañu Alburax musu ko woon wax loolu. Waaye loolu lépp nag ci kaw waxtaan, ci kaw discipline, ci kaw humilité, maanaam wàcce sa bopp, xam ne doomu aadama du dara. Àdduna li am solo mooy waxtaan. Mansour jeune sénégalais la buy def chemin, di tëgg ay combat yu am solo. Sénégal yëpp war ko jàppale, war ko soutenir. Man ba su ma gisee ndaw buy liggéey, tegu ci yoon, mel ni Mansour, sama devoir mooy soutenir ko. Nee naa ko nag na nga comprendre Aziz Ndiaye bi ngay dégg ci live yi muy déconné di waxtaan. Man aw ma sax jotu làmb, mais dama leen animer seen làmb rek, di leen yëngalal seen game, mais aw ma benn kolu iñaan ci yéen parce que seen mag laa. Aw ma licence, aw ma dara, mais damay am hauteur di leen yëngalal seen làmb. Mansour suma rakk la, suma jeune frère la. Baye suma rakk la. Ñi nekk ci làmb ñëpp man sumay rakk lañ. Man dama leen di jàppale rek, di leen animer, di leen waxtaanal, di leen kafal, di leen reel. Mais su ma gisee mu nar a yàqu nag, damay jël sama responsabilité taxaw defar. Lépp luñ ma boole ci làmb mu nar a yàqu, dinaa ci dugg defar. Li may wax nii tey, ñi xam histoire làmb ci ginnaaw, gis nañ fi ay combat yu naroon a yàqu ba tàyyi. Mën naa la jox ay exemple. Combat Papa Sow ak Ama Baldé, bi mu naree yàqu, man maa génne sama xaalis jox Assane Ndiaye ni ko demal yóbbu reliquat yi eggale combat bi.
Dëgg la.
Combat Tapha Tine Boy Niang bi mu naree yàqu, Calis moo ko tëggoon. Maa yëkkatiwaat suma alal, Bada Dione ñëw wax ma ko ni ma problème am na, ma yëkkatiwaat suma alal dem jox ko. Am na yeneen combat yoo xam ne seq naa ko yeneen nit yoo xam ne da daan yàqu, ma jug taxaw. Man defar moo ma war, lépp luñ ma boole pour ma defar ko, dinaa ci xar suma tànk tubéy ngir mu baax. Yàlla sama kàddu man. Yàlla xam na ni li may régler ci làmb te du feeñ, te duñ ko wax ci média, duñ ko wax ci TikTok, duñ ko wax feneen, moo ëpp fuuf.
Dëgg la.
Dama ne la man lépp luñ ma boole rek, pare naa pour dugg ci jàppale leen, waxtaan ak ñoom, ñu trouver ay solution pour l'intérêt de la lutte. Man aw ma benn problème pour di, parce que man je suis pas un complexe, comme li may wax, moi je suis un acteur de la lutte. Dama bëgg làmb. Man yaruma ay fas, yaruma ay laadum, yaruma leneen. Làmb laa bëgg, mooy sama passion, ci laa nekk. Moo tax ci laay wax, ci laay kaf, ci laay reetaan. C'est-à-dire nag man il faut ñu comprendre ni man dama leen di yëkkatil niveau bi rek, des fois dugg yëngal geen bi, kaf draye, mais derrière su ma demee damay tëdd nelaw tranquille. Ñi nekk ci làmb muy Makan Mbengue, seq naag papaam loo xam ni su ma sañoon lépp lu Makan di def day réussir.
Dëgg la.
Abdoulaye Ndiaye sama mbokk la, maa ngi moom ñoo bokk benn maam. Mansour c'est un jeune sénégalais brave, travailleur, boo xam ne am na structure, boo xam ne am na lu mu ajouté ci làmb. Alburax aussi mi ngi def chemin. Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, Jam Production, man seen grand frère laa rek boo xam ni Dama ñëw ci làmb uniquement pour accompagner leen, jàppale leen, mais dama lay wax ni la à partir de maintenant dootuma seetaan dara yàqu ci làmb. Bépp promoteur bu nar a décorer sax, man dinaa jël suma téléphone woo la, sëñ bi, boo defoon nii def nii mooy gën a baax.
Oh.
Aussi tam ñi nekk ci làmb ñëpp nañu positif. Xam nga léeg-léeg dafa am ay mots yu diir yu ñuy utiliser, ay guerre des promoteurs. Mooy ma wax la ko sànq, guerre amul njariñ, soo gañee amul njariñ, suñu la gañee amul njariñ.
Dëgg la.
Te di ko utiliser dafay diis ci làmb ba nga xam ni dañuy dem ba Sénégal yaakaar ni waa làmb rek ñoo fi nekk di indi problème. Sénégal dañ ko war a liggéey. Am na yeneen secteur yu fi nekk yoo xam ne ñooñu ñu ngi liggéey ci jàmm ak salaam te defuñu benn guerre, defuñu benn problème. Man je lance un appel solennel ak képp koo xam ni yaa ngi wax ci làmb, mooy comme li Yékini wax keroog rek. Gis nga nit ñi dañuy bëgg dugg ci làmb di wax, mais làmb moo bari waxukaay, lu neex waay wax, lu neex waay def. Loolu moo waral yenn kilifa yi, ñun léeg-léeg dañuy dugg ci làmb di wax sax, mais suñu paree suñu ay xarit wala suñu ay nit dañuy woo, dañuy yedd: non, yéen bàyyi leen làmb ji, yaa ngi topp làmb ji di wax rek, yaa ngi topp làmb ji rek quoi. Xam nga, mais da ngay xam ni sa devoir sañuloo ko bàyyi. Nga nekk ci di kaf, mais il faut que ñun aussi ñu positif. Di wax lu positif, di def lu positif. Su ma toogee ak Modou Anta, naa wax loo xam ne intérêt làmb la. Modou Anta démb, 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 xaw ma barki démb, woo na woon ci rien que pour mbir mi tegu ci yoon. Bari na ay nit yoo xam ne dañuy waxtaan pour lu jëmale affaire bi kanam, waaye mbir mi dama bëgg rek ñëpp xam ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Guerre amul njariñ, soo gañee amoo ndam, suñ la gañee amoo ndam. Kon boog jàmm ak salaam. Yéen ñi nga xam ne aussi da ngeen am natt di wax ci làmb, Yàlla def seen ay kàddu na positif rek. Lu mu gën a positif gën a arrangé làmb ji, lu mu gën a rafet gën a doxal làmb ji. Soo fekkee ñaar ñuy xëccoo sax, def ca jàmm, mais bu ku ne jëlee position rek, ku ne taal sa live di attaqué kii, attaqué kii, attaqué kële, ëllëg li xew tey mooy xew li, dañuy juboo nekk benn, yow nga am gàcce.
Wallaay billaahi.
Da ngay nekk ci ay diggante di ci wax wax yu ñaaw. Ëllëg ñaar ñooñu toog reerandoo, kafandoo, añandoo, nga am gàcce.
Nga rus.
Nga rus. Mansour Ba fii la toog, ñu kaf, ku ne nettali ay anecdote, ñu waxtaan kaf, ku ci ne wax, ñoom ñaar ñëpp ku ne wax li la naqare, ñu ànd nekk benn. Kon yow mi ci doon wax lu ñaaw ëllëg wala di ci def lu ñaaw, fan ngay féetee?
Benn.
Dafa am ñoo xam ne ci Sénégal conflit moo leen di dundal, foog problème am pour ñu dund.
Dëgg la de.
Foog problème am ñu yokk ay wax. Foog problème am ñuy alimenter loo xam ne ni nekkul. Dañuy dem ba dépasser làmb ji sax, dugg ci sa vie privée, dugg ci sa vie privée quoi. Dugg ci sa vie professionnelle. Loolu lépp nañ ko moytu, ndax sawaay lu mu guddi guddi dañuy nekk benn ñoom.
Wallaay day ñëpp kontaan.
Bu problème amatee, na ñëpp kaf ree. Waxtaan de, wax ci lu baax, xam ni tôt ou tard dañuy dajewaat. Kon wax bu ñaaw wala dugg ci vie familiale jàmbur, vie privée am, vie professionnelle, amul njariñ, ndax tôt ou tard dañuy daje.
Dëgg la.
Man bépp nit boo xam ne yëkkati nga ci benn baat bu déplacé wu jëmale ko ci man, man baal naa la ko, jéggal naa la ko ci xol bu sedd guy. Képp koo xam ne tam man wax naa la ci benn baat bu déplacé ba nga gis ci sa bopp, maa ngi la koy jéggalu, di la ko baalu.
Aziz, fi may dernière question.
Omar, may ma laaj ko benn question ba pare ah.
Waa ñëwal. Mais man dernière question bala ma laa jox Modou Bambis rek.
Baal naa ñëpp nag ba mu des des.
Waaw, mais Aziz,
maa ngi lay ziar.
Mais Omar.
Bala maa jox Modou Bambis mooy ñun.
Dañ koy yàgg bëgg a wax waa. Kii Modou Bambis wax na ba wàcc ba ñëwaat.
May ma wax ko lii parce que lii amateur yëpp a ko doon jooy. Mooy Aziz, dañoo bëgg a gis Zador bu accompagner combat wu Reug Reug Franc.
Je suis partant.
Ah, loolu neex na. Modou Bambis, ñëwal.
Gars yi nee naan drapeau bi, est-ce que duñ ko def drapeau Aziz Ndiaye?
Tey jàmm.
Non, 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 bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen promoteur bi mu def son choix, loolu du problème.
Non, jërul drapeau, mais Zador na ko accompagner comme sponsor.
Grand Aziz, dama lay
sponsor, moi je suis partant et je vous donne ma parole.
Grand, dañ lay féliciter ci taxawaay bi. Damay wax ne rek yow yaa fi fekkoon Luc Nicolaï ak Gaston. Leen rek moo ci des nag, Aziz, mooy ñeneen ñi ñu wax naan dañoo jël parti te ñu nekk ci làmb, fédéré leen rek, na ñëpp àndaat. Képp ku jëloon parti tamit, jël leen ñoom ñëpp, ñu boole leen, na ñëpp bokkaat géew bi quoi. Bu ñu dàq kenn, bu ñu ignoré kenn. Képp ku doon wax te jël parti wala ñu sentir que ne moom dafa jëloon parti tamit, teew récupéré waat leen, boole waat leen, ñu joxante loxo rek. Loolu rek la ñuy xaar nga mottali ko quoi.
Gis nga, ku ci ne da nga am, gis nga, promoteur bu nekk da nga am benn capital de sympathie, koñ bi nga dëkk wala xarit yi nga am, dañ lay jàppale des fois bu ñu yaakaaree da nga nekk ci problème. Mais des fois ñun problème bi dañ dul dem au fond. Problème amul woon. Albourakh, Dafa nekkoon ci wax xamal Reug Reug rek ni ko am nga contrat en bonne et due forme. Am na sax ñu ma dégg ñuy wax du contrat, du engagement, mais contrat la bu leer boo xam ni kenn mënu ko mim. Mais doomu aadama sa boo amee dëgg sax, sa dëgg nara dara indi ay, da ngay bàyyi sa dëgg ngir jàmm am. Jàmm rek moo am solo. Mais Zeus, yow moom baal naa ñëpp, mais yow du ma la
Gars yi, ku am question nga posé ko balaa dem. Yéen ñi
Non, man moom Omar moom, man moom li may dugg see mooy sant Yàlla, julli si yonent bi rek.
Waaw.
Parce que lii lañ doon ñaan. Omar, boo gisee chaque jour ma naan la Yàlla bu jàmm am, lii mooy neexal làmb, Omar. Sénégalais faaw ñu yeewu.
Waaw.
Lii mooy neexal làmb, Omar. Lii bu jógee ci làmb, làmb dootul neexati.
Non, mais àdduna amul solo.
Lii da ngay gis lii ba mu amee ci làmb ba léegi, xoolal ñun live yi, ñun tiktokers yi, chaque jour ñi ngi am lu ñu wax, ñi ngi am lu ñu jëf. Man yàgg naa leen wax ne la Aziz Ndiaye amul problème, lii moo koy dundal. Bu ko neexoon tey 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 mu dëddu làmb junni yoon. Mais làmb la bëgg ci xolam.
Mais bàyyi naa leen nag Maa ngi leen di bàyyi dem, jàmm jot na de.
Waaw, moom daal li ñu la mën a xamal daal mooy Aziz, man waxoon naa ko ci live bu Mor Kassé, nee naa leen problème bi yëpp kenn moo ko mën a lijjanti, mooy Aziz Ndiaye woo Baye Ndiaye, woo Mansour Ba, ñoom ñaari rakkam ñu toog waxtaan. Te gis nga loolu bi mu amee jàmm dafa am. Grandeur la boo xam ne ni Sénégal ñëpp ko jox cër. Bu yéegee ci live bi, gis nga nu muy demee, ñëppay dugg di tapoter, te lii mooy làmb, Omar.
Dëgg la.
Lii mooy làmb de. Lii mooy neexal làmb.
macha Allah.
Di ko félicité bu baax a baax nag. Gars yi wax nañ ci commentaire yi.
Ñoo far, xam nga gars yi, ñun ñoo bokk bëgg-bëgg. Man yéen sumay frère ngeen, suma ay gars ngeen.
Dëgg la.
Gis nga Weuz Jàmbaar, dañuy communiquer, léeg-léeg ma soxla ko ci dara mu doxal ma ko. Léeg-léeg gis naa sax keroog geste di ko tooñ naan ko dañ la jëndal terrain, mais amin, Yàlla na am incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Xam nga yow tooñ kan nga quoi, lu ne wax nga ko fi nit quoi.
Sànnikatu xeer la.
Macha Allah, Aziz.
Mais ñoo bokk lépp quoi, làmb la, lii lépp ci làmb la xaj. Modou Bambis, léeg-léeg ma déglu la tam yow, mais loolu lépp ci làmb la xaj, on est ensemble quoi.
Abo fi ñëwul.
Mais balaa ngaa dem rek Aziz, balaa ngaa dem rek.
Xam nga ñun ñëpp benn lañ, xam nga tey.
Merci, merci grand.
Tey ñun ñëpp ku ci nekk am na foo mos a féete sa morom ci lu rafet. Te doomu aadama léeg-léeg boo séq ak nit lu rafet ci jamono, bu problème amee na nga fàttaliku benn bis bi nga xam ne nit kooku mës na la ko sonal, mës ngeen ko séq ci lu rafet a rafet. Am na ñoo xam ne tey dama leen gis ci live yi, ñoo xam ni séq nañ jàmm, dañu séq respect. Nekkoon nañ ay mbër ëllëg ñu amoon fu ñu leen taxaw, daan ànd ak ñoom, daan leen jàppale ci lu bari. Mais tey da ngay gis ñu jël benn langage boo xam ne yow da ngay dootoo xàmmee àdduna quoi. Te àdduna warul demee noonu, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Exactement.
Soo gisee ñaari jeunes sénégalais yu am différent, da nga ci war a dox.
Mais si yow
Man bi ma gisee problème bi, dama ci dox pour jàmm am. Ma wax ak suma rak, mu déggal ma aussi, ma xamal ko ne ko àdduna amul solo.
Mais sportif
Yow la neex moom franchement.
Waxtaan trouver solution. Mansour tam bu ñëwee
Mais
Mais grand Aziz.
Trouver solution.
Grand Aziz, sama dernière question, benn affaire dong la.
Waaw.
Mooy Zarko te xam ne daa bokk si ñun.
Non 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 Zeus.
Waaw.
Non, xaaral rek, ndax problème mu Zarko bii nii nag, Aziz Ndiaye pare na pour jël combat boobu pour defaral ñu ko pour Zarko ñëw bëre léegi nii.
Non. Zarko, Yàlla dina def sutura balaa yàgg léegi incha Allah ci mbaaxu Yàlla. Ah, nit ñi ñu ngi ciy def li ñoo def, adversaire am léegi ngeen gis Yàlla may ko sutura mu génn ci kàttanu Yàlla bu ci Yàlla àndee.
Amiin.
Incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla def. Su amee nag, su boobaa moom ameel na contrat promoteur bi jàmm. Yàlla defal leen jàmm rek, ñu trouver une bonne date, Zarko bëree contrat boobu wàcc ko. Moom it maa ngi koy conseillé, moom it suma frère la, suma mbokk la. Cumul de contrat yi des fois bu fekkee ci ay promoteur yu différent la, day indi problème. Soo bëggee demal ci benn promoteur mu defal la ñaari contrat, waaye boo jëlee yëfu jam, jël yëfu demba, jël yëfu Sàmba, daf lay indil problème. Yooyu yëpp jar na moytu. Mais li nekk ba nekk daal mooy liñ fi tënk mooy Albourakh incha Allah day libéré Reug Reug mu dem bëre ji.
Mu dem bëre ji.
Su Reug Reug bëree ba pare, moom ameel Albourakh combat pour fin de saison.
Man moom man moom benn kàddu rek.
Léegi Aziz, sama question mooy.
Gars yi boo leen may ak
Abu fi may ma laaj benn
Mën nañ ci am kàddu balaa Aziz di dem.
abo
Prof.
Waaw, mën nañ ci am kàddu balaa
ma laaj benn question rek.
Te gaa yaa ngi nii, gis nga boobu ba léegi ñu ngi toog, ñu ngi waajal reer quoi, ndax ñu ngi ci restaurant bu mag bu Cheikh Kacha.
Ma jégalu tuuti rek. Waaw, dafa kon ma defal la Aziz benn suggestion rek, benn suggestion kon.
Laay.
Kon rek balaa ngaa dem muy père Evita.
Mais maa ngi nuyu suñu paa bi nag. Suñu paa bi nga xam ne vraiment
Waaw, mi ngi nii, moom laa doon moom laa doon bëgg wax tuuti.
Après mooy ñëw.
Waaw, ma ne Aziz, benn suggestion laa doon defal ci moom, parce que lii dafa nekk ne moom ak Modou Bambis ñoom ñoo ñaar ñi nga xamante ne ñoo njëkk a taxaw ci panel wax lii. Donc mu nekk loo xam ne dañ ko rafetlu. Ba ma yégee maag bàyyi keroog ci Modou Bambis laa toppoon. Li mu waxoon moom laa magnifié, dellu si waat ci wax jooju, nga gis sax am ñu ko critiqué, ñu critiqué wax jooju. Ma ne leen boo dégloo maag bàyyi boobu ci panelu Fadam, boo ko xoolee di nga gis loolu yëpp mi ngi ci lii laa ko doon wax.
Te fii la ñu war a njëkkee, fii la ñu war a mujjee, parce que Sénégal benn la, kenn mënu koo xar ñaar, benn bopp la. Léegi nag Modou Bambey bi, Père Evita mi dafa nekk ki nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi wax ci yéen ñaar, ci ñaari structures yi, di wax ci yow mii nga xamante ni sax tegoo làmb.
Léegi Aziz, dafa mel ne dafa am appel, dama ko bëggoon a poser foofu question, mais yaakaar naan àdduna wépp kontaan nañ ci moom. Vraiment commentaire yi rek wane na ni vraiment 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 fii lañ la doon xaar nga ñëw def ko. Àdduna bépp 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 kontaan nañ ci yow. Te man pour man wër dama gëm ni Aziz Ndiaye commentaire yi muy gis la mérito di gis quoi.
Non si, parce que xam nga sànq li muy souligner nii sànq rek, sànq bu ñu ma joxee parole maa la ko doon wax, man la c'est pas la première fois. Am na làmb yu bari yu jëloon tànk yàqu, mu jël xaalisam dugal ko ci ba combat yooyu noonu mën a am. Man fekkee naa ko, gis naa ko. Am na combat yoo xamante ni ay rakam sax ñoo mujj taxaw ci porte bi di encaisser billet yi pour xaalis bi mu ci dugaloon mën a génn pour combat bi, rien que pour combat bi mën a am.
Ndeysaan.
Waaw, moom icône la ci làmb.
Vraiment vraiment.
Dafa war di fédérer. Loolu li rôle bii nii mu joué, moom la làmb di xaar ci moom. Moom la làmb di xaar ci moom.
Omar.
Macha Allah.
Li mu def nii, c'est pas la première fois.
Gës mayel père àggale, après nga ñëw.
Waaw, xaaral na père yeggali moo ko.
Père ñëwal, père ñëwal, après Zeus doog a ñëw. Vraiment tey commentaire yi la Aziz mérito quoi, parce que moom maanaam dimension ci làmb dafa dépassé ay kii ak kii. Moom moo war a nekk ci kaw. Maanaam lu yàqu ci làmb, xel yëpp daa war a dem ci moom quoi.
Omar Ba, benn deux Benn 2 minutes rek.
Vraiment père ñëwal.
Waaw, ah.
Allo.
Omar Ba, ma ne benn 2 minutes rek.
Waa ñëwal père, nana la may loolu, doomam nga.
Waaw.
Allez-y, allez-y.
Sama père maa ngi koy siyaar bu baax, di nuyu Zeus, di nuyu Wës.
Baye Ndiaye sax def na demande.
Di nuyu ñu nekk ci live, di nuyu ñu nekk ci live bi yëpp, di wax ne félicitation, félicitation monde de la lutte.
Waaw, ayca. Sa waay dama daggoon sànq quoi, moo tax.
Ah yee, voilà. Mais Aziz, question bi ma la doon bëgg a poser far mu dagg.
Waaw.
Mooy ñun ñu ne ci làmb, vraiment dañu bëgg di la gis nga protéger sa rakk, mais en même temps nga nekk benn monument boo xam ne lu xew ci làmb xel yëpp day.